Ci li nga xam ne rek moo ko dugal kaso, waaye itam ak fi mu jëm dans l'avenir. Alors ñu daal di koy nag dem seeti ki nga xam ni moo di le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam ngeen ni njiital réew mi dafay amal ab tournée économique fële ca Ziguinchor, gannaaw bu conseil des ministres bi amoon jeudi jàllee. Alors Ndeye Astou, gis nañ le premier ministre mu ne nañu ko teertu, nañu ko réserver un accueil chaleureux. Est-ce que amuloon lu muy ragal ba tax mu génn wax loolu jëm ci li ñu war a réserver président Diomaye?
C'est très important, Abdoul Khadre, am na solo bu baax. Donc bala ma ci avancé, dama koy déglu loo mbokk internautes yi, partie bi nga xamante ni man moom laa jàpp ne moom ma ci gën a amal solo, fi mu naan nañu ko xaar, bu ñëwee nañu ko déglu, waaye bu ñëwee nañ ko tatagal. Nañ déglu premier ministre nekk Elimane Diori ji daal di njëkkaat.
Noonu la ko fas yéene defee ba dajale Sénégal yépp. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoom lay président di seet si, ndax recevoir président du lu tuuti, président gan gu rëy la, ñu yaatal ko, def ko visite boo xam ne wala accueil boo xam ne accueil bu mucc ayib la, ànd ak moom nag ci waxtaan ci réew mi, waxtaan ci seeni gox, waaye déglu ko it ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam ak yéeneem ak fi mu jëm ak yi muy def ci concret yoo xam ne lu ñu mën a gis la. Loolu ñu jàpp ni lu am solo la ci li ñu tuddee gouvernance de proximité, mooy jege askan wi.
Abdoul Khadre, ñoo ko déggandoo ñun ak mbokk internet yi nga xamante ne actuellement ñu ngi janoog ñun dañu seetaan ci biir Feeling Dakar TV. Donc dégg nañ ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, nekk élimaanu joriñ ji, moom ci boppam moo annoncé li nga xamante ne mooy tournée économique bi nga xamante ni kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk président bu Sénégal gii, bi mu war a amal le 20 ba le 25, mu war ko amale fan foofee ca Casamance. Donc nag Abdou Khadre, kaddu yi bëri lool lool lool, kenn ku ci nekk ak na nga ko gisee, waaye man dafa amoon loo xamante ne dama koy fàttali rek. Fii la Macky Sall di jug ni dafay def li nga xamante ne mooy tournée économique, ñu ne ko tournée woo, da ngay politique, te dañ doon ko bañal ki nga xamante ne mooy Macky Sall ca jamono jooju. Léegi lan moo tax ñu doon ko bañal Macky Sall ca jamono jooju, bëgg koo nangul kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca jamono ji? Abdou Khadre, muy benn ponk. Ñaareelu ponk bi ci contexte bi, maanaam timing bi daf ci am solo. Pourquoi tey ñu ni ñàkk bokk principe am na ci diggante Elimane Diodine ji ak président de la République ci jamono jooju noonu, ci jamono ji ngi naan bokkatuñu gëm-gëm, kii jub-jubal ak jubbanti la gëm, kee amaana réconciliation la gëm, kii fermeture la gëm, kii ouverture la gëm? Ci jamono ji ngi naan élection législative yi le 2027 la, maanaam 2 at képp a ci des. Ci jamono jooju, ci jamono ji Cheikh Bara génnee naan ñu son excellence lii nga xamante ni mooy Diomaye président bëgg ko tas parce que appareil la ko bëgg a def pour demee ko élection législative, pour demee ko élection présidentielle. Ci jamono ji ñuy wax loolu, mais ci jamono ji nga xamante ni tey Ousmane Sonko dafa génn ci journée des martyrs pour xamal sénégalais yépp ni leen dinañu lancer waat li nga xamante ni mooy Pastef, carte de membre yi, pour ñu mun a dem, ñi mënul woon a am am, waaye nag maa ngi soxla lu toll sax ci 2 millions. Ci jamono ji naan Ousmane Sonko naan dinaa leen gën a may temps, dinaa gën a génn, dinaa gën a waxtaan ak yéen, dinaa leen gën a jege, dinaa gën a xam lan mooy seeni ñooñ tollu xol ngir ma mën ko faj. Ci jamono jooju noonu nga xamante ni dañu doon wax wax yi justice, ci jamono ji nga xamante ni ñu ci bëri dañu désabonné ci page son excellence, lu toll ci 40 000 personnes, te fi ñu tollu tembe am na ñeneen ñoo xamante ne dem nañu, ñu daal di génnaat ci page son excellence. Donc ci jamono jii nii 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 nii, contexte bii nii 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 nii, son excellence di day def tournée économique. Waaw, tournée bi moom gën ta nduroog politique, tournée bi gën ta nduroog yokku basam, tournée gi gën ta nduroog yokku Diomaye président bi nga xamante ni ñoom dañoo fëgg seen dënd ni ñoom non.
Macky Sall yi.
Non, sérieusement, parce que fii ci réew mi lan élection législative xewoon fii ci biir réew mi. Macky Sall bàyyi ba élection législative yi, mu dem naan day def ay tournée économique. Lan lañ ko waxoon? Tournée woo da ngay politique. Tournée woo da ngay dagg, da ngay laaj baatu askan bi ci jamono jooju noonu. Et pourquoi jamono jii ñu toll son excellence di day def ay tournée, ñu jàppee ko tournée? Tournée yooyu, est-ce que mënu cee for ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit? Pourquoi ñu ko doon bañal Macky Sall, tey ñu bëgg ko nangul son excellence Bassirou Diomaye Diakhar
Plan bu mu lancé, le plan Diomaye pour la Casamance aussi. Moo tax.
Bul xeeb, Abdou Khadre, ñetti nit ya muy convaincre, ñeenti nit ya muy convaincre, juróomi nit ya ñuy convaincre. Parce que tey dañu ni dañuy yaxanal, parce que tey amuñu xaalis, loolu lañ wax, loolu la Ousmane Sonko waxoon. Maanaam réew mi amul xaalis. Quatrième sous-sol lañ fi fekk. Mais tey président di dem, budget la. Maanaam tey day yokk ci li nga xamante ni tey alalu askan bi lay doon, ñu jël ko benn 5 jours bi muy def foofu, benn 6 jours bi muy def foofu. Loolu noonu sa alal da ciy dem, sama alal da ciy dem, alalu soxna ndaak mii da ciy dem, alalu ñi ñuy seetaan da ciy dem. Mais man waxuma sax ci alal googu, mais pourquoi mu baba heure bii? Pourquoi jamono ji? Pourquoi tey mu nar ko def le 20 Jàpp le 25. Te dañ ko doon bañal Macky Sall ni ko da nga doon politique, defoo tournée, mais da ngay politique. Mais tey ndax lañ doon waxal Macky Sall démb, mënuñu son excellence aussi ni ko fii ndax du porox ndollu, ndax du benn fenêtre booy tijji pour jaale fa dem politique yaale, pour yokk sa base bii di Diomaye président bi nga bañ a tas. Pour Diomaye président bi nga xamante ni yow nekkoo fa lu dul Pastef, nga nekk fa lu dul membre simple, nga démissionné woon ci sa poste le 3 avril 2024. Nga dikkaat jël ay décisions yoo xamante ni waroo ko jël, ni kii di Mimi Touré mooy nekk superviseur Diomaye président. Ci loo xamante ni yow yaa démissionné woon. Tey ñu toog ñu ni def nañu fi Thiaroye 44 ci diggante bi, ñu ni journée des martyrs ci diggante bi, yow ñëwoo boobu, yow ñëwoo ci réew mi. Après nga taxaw nga ne da nga def ay tournée économique. Tournée économique yooyu, lan lañ ci mën a jàngat, Abdou Khadre? Nañ waxante dëgg. Te Ousmane Sonko, ma ñëw ci moom, parce que moom kaddu yi ma yëkkati tegal leen ko léegi, ay kaddu yi artu la, artu, parce que amoon na lu mu jotoo, lu jotoon a am ci Thiaroye 44. Maa ngi la koy wax sànq. Président def discours am, daanaka la mu waxoon daaw moom la waxaat ren, amul changement. Muy ñibbi, askanu Thiaroye génn, génne seen ay brassard rouge di ko yuuxoo. Mu nekk première fois bi nga xamante ni son excellence yuuxu nañ ko fii ci biir Sénégal. Ma ne ci diggante lu matul 2 at, président bu toog ñu yuuxu la ci diggante lu matul 2 at, mi ngi doog a am fii ci biir Sénégal. Muy benn ponk bi. Ñaareelu ponk bi, keroog ci journée des martyrs, Maty Sarr moo doon jël kaddu di addu bay wax, am na ci kenn koo xamante ni sax moo doon wutal parrainage kii du Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yeggaliwul, nit ñi jugaat encore pour yuuxut kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko ca bëgg ga, bëgg gëm ko bëgg Ousmane Sonko ci mature bi, maanaam ci maturité, maanaam ci am loo xamante ni tey moom daf koy bañ, da koy bañ jëmale ko ci kan? Ci président am. Parce que tey bu toogee ñuy yuuxu président am, dafay mel ni loolu daf caa far te àndu ca. Tey dama gëm ni loolu moo tax Ousmane Sonko di artu njaboot gi, di artu patriotes yi, waaye di préparer sénégalais yi, di leen wax ni kii di son excellence dina génn. Génn gi muy génn nag, génn boo xamante ni dox dox bi muy dox mooy xool ana lan ngeen manqué, ana lan moo leen manqué, ana lan ngeen ko bëgg a wax, ana lan lañ war a renforcer. Mais Abdou Khadre, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko wax lu dul demal nga topp Ousmane Sonko, wax ko lu ko gën, ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko, gisuma ko. Pourtant Ousmane Sonko dafa lancé ni moom day dem def ay tournée. Léegi président ni moom day def ay tournée, Ousmane Sonko jël tournée moom multiplié par LN de 1, jël tournée président, fësal ko ba mu fës, ba pare préparer jeunesse bi ni leen dem leen ngeen accueillir ko. Mais benn affaire it dafa am, beneen affaire bi am, Abdoul Khadir, mooy jeunesse bi dañoo pare ni Ousmane Sonko mën nga ñoo bëggloo ku ne, mën nga ñoo wax lu ne ñu nangu, waaye lenn kese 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 lañ la mënta la nangul. Muy lan? Muy bëggaat leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Askan mi ñoo ko wax, sénégalais yi ñoo ko wax, patriotes yi ñoo ko wax. Te gis nga loolu noonu, Abdoul Khadir, dina dem ba benn moment moom son excellence ci boppam, ci dëkk bi nga xamante ne moom moo fi nekk président de la république, dootu fi nekkati à l'aise. Parce que ci lu gën a ndaw, maanaam lu matul 2 ans, ñu commencé la discours ya nga doon def, boo ko defaatee ay carton rouge ngay jot. Discours ya nga daan def, soo ko defaatee, sénégalais yi dañu lay tourner di la yuuxu ak naan la nga war a def defoo ko. Ma jàpp ni dafa am lu gën a essentiel loo xamante ne dafa xew ci réew mi te son excellence teewu fa. Ma ne la woon keroog bañ toogee fii samedi passé, ma ne dafa am ñu désabonné ci page son excellence, mais dafa am ñoo xamante ne ña nga fa ba léegi. Abdoul Khadir, la tax ñu des fa, dañ doon xaar le 7 ndax son excellence dina ñëw wala du ñëw. Son excellence ñëwul. Lan la def? Dafa dem Côte d'Ivoire. Lan la fa wuti? Koo xamante ni ci moo ngi ci quatrième mandat am, te yow ñu dàq fi Macky Sall bi bëggoon a def troisième mandat pour teg la ci, yow nga dem ci koo xamante ni ci quatrième mandat am tey ci la nekk, yow nga dem di ko dooleel. Bàyyi ñan? Bàyyi ñi nga xamante ni tey dañu leen teg injustice. Bàyyi ñan? Bàyyi xale bu ndaw bi nga xamante ni muy Awa Yaay Tuuti Pooj, mooy xale bu ndaw boobu ñu gisoon ci image yi tamu viral. Mag moom ñoo bokkandoo woon benn chambre, Abdou Khadre. Kooku ñoo doon tëddandoo ci benn lal. Xale boobu nekk xale bu ndaw di nàmp, xamul war a am accès ci téléphone, wala am accès ci tablette, wala am accès ci vélo, wala am accès ci lépp loo xamante ni xale da koy foowee. Kan moo ko xañ? Ñu ne Macky Sall moo ko xañ, moo ko xañ xale boobu, xañ ko yaayam, xañ ko ay rakkam, xañ ko papaam, xañ ko magam. Ci journée boobu noonu, moom son excellence mu nekkoon victime moom tamit, parce que poste la defoon, ñu tëj ko ci 11 mois de détention. Journée boobu noonu ñu ko doon xaar, Abdoul Khadre, gisuñu ko, gisuñu son excellence. Léegi son excellence moom bu defee tournée bi, su demee lan lay wax waa Casamance? Am na ay xale yoo xamante dañoo daanu Casamance dee, te da leen a diggoon ni leen bu ma ñëwee fii man maay régler justice bi.
Son Excellence daf leen diggoon ni 80 % justice bi moo koy réglé. Léegi Son Excellence bu demaatee Casamance, jàkkaarloo ak yaay ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seeni doom, jàkkaarloo ak doom yi nga xamante ni dañoo ñàkk seeni yaay, jàkkaarloo ak ay père de famille, jàkkaarloo ak ay mère de famille yoo xamante ni dañoo ñàkk seeni doom, ban discours la Son Excellence war a tenir boo xamante ni dina saf ñooñu mu war a fekki noonu? Loolu dafa nekk loo xam ne dañ ci war a def taxaw seetlu. Lan la war a wax? Lan la leen war a wax? Moo leen diggoon bientôt 2 ans justice amu fi, amul ku ñu jàpp ci loxo ni ko yow yaa jël suñu alal dëggantaan yow la. Ci 2 ans yii nii, lan lañ fi gis? Ay rapport yoo xamante ni nee na dañ ko commandité, ay rapport yoo xamante ni danaan on verra. Ci réew moo xamante ni dañu ni jub, jubbal ak jubbanti la ñu bëgg a def, ñu ni révolution la ñu bëgg a incarner ci réew mi la woon woon ni. Mais ñu gis ni président, discours ba mu tenir woon avant moo nekk président ak discours bii muy tenir nii wala ci yoon bii mu nekk, gisuñu ko benn yoon mu daal di bokk yoon ak la mu daan tenir bu njëkk. Man nag, Son Excellence, lenn rek laa lay wax: soo demee Casamance, nan nga war a mën a taxawee pour waxtaan ak ñoom jëm ci wàllum justice? Ak boo leen di wax ci justice, lan nga leen war a wax exactement? Casamance boobee dañoo taxawoon bokk ci ñu ni dañuy incarner révolution. Casamance boobee dañoo taxawoon ñoom tamit daan ne ñett yi dañ koy xeex: benn bi yëm ci injustice, ñaareel bi démocratie, ñetteel bi ñu ni Macky Sall du fi def ñetteelu mandat, parce que suñuy texte ak suñuy charte lan la ñu xamle, bépp président mënoo def ñetti mandat yu takkaloo. Macky Sall taxaw ne day def mandat yu takkaloo, ay nit génn ci ñàkk seen bakkan, am ñoo xam dañ leen di emprisonné, am ci ñoo xam dañ leen a torturé, am ci ñoo xam ne dañoo réer. Nga ñu am espoir. Ban espoir lañ am? Ousmane Sonko ni ñu gis ngeen waa ji ngeen di gis mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa ji ñu doon gañe ci njaga ñaaw, waa ji nga xamante ne nee woon na leen sax salaire am da koy jël jox leen ko, teewul dañ ko doon gañe ci njaga ñaaw. Waa ji de jub, jubal ak jubbanti, projet bii nga xamante ni moom ngeen ma yaakaaree, jàpp ni man maa koy incarné, projet bi du nit, waaye kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ma sax gàkk dàkk incarné li nga xam ne mooy projet bi. Dem sax bay wax ni kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko gën a jub. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni moo ñu doon wax Abdoul Khadre naan ñu koo leen àndal, ñu naan ko Diomaye, kan mooy defar réew mi, ñu naan ko Diomaye, kan mooy dàq sàcc yi, ñu naan ko Diomaye. Mais Diomaye boobu noonu toog fii 2 ans, bientôt 2 ans, moo nar a toog, jàppuñu kenn, teewuñu kenn, mu nar a delluwaat pour dem wax ak askan bi. Bu demee, lan la leen nar a wax? Mais bu demee, man bëgg naa ñu laaj ko lan moo la tee ci journée des martyrs bi, lan moo la tee ñëw en tant que victime. Bu ñëwee aussi, dinañ ko laajte ni ko pouvoir yi nga waxoon da nga koy jox son kii premier ministre, maanaam da nga ni woon premier ministre bi super fort laa am, mais premier ministre bi nga xamante ni dafa fort si biti te fortul si biir, il va falloir que ma dem si constitution sénégalaise bi ngir yokk pouvoir premier ministre. Foo toll ci loolu? Fan nga toll ci loolu? Jotoon nañ fi nag ab benn décret boo xamante ni dañuy xam le ni président dafa yokk pouvoir premier ministre. Ay te loolu amul. Premier ministre super fort ak premier ministre super chargé dafa am. Da ngeen a yokk liggéeyam, mais yokkoo leen pouvoir am. Donc Son Excellence, man bëgg naa boo demee foofu nga aborder sujet boobu. Son Excellence, la nga xamante ni tey mooy ña génnoon fa tëjee muy 54,28 %, lan yaakaar bi ñu amoon ci yow? Ndax yaakaar boobu noonu maga fa ba léegi? Ndax discours ba nga xamante ni yaa ngi ko daan tenir bu njëkkaan, ndax fi ñu tollu témbe yaa ngi koy tenir ba tey? Son Excellence, boo demee jàkkaarloog waa Casamance, bien vrai que ni plan Diomaye pour la Casamance, c'est bien beau, parce que nee naa Casamance la fa am ci ay fruits, la fay am ci lii daanu ci suuf. Tey jii mënees nañoo xool nan la ñuy def pour transformer ko, nan la ñuy def ba Sénégal dootul jéggaani jus, Sénégal dootul jéggaani lu ci baree baree bari, parce que Casamance Yàlla dafa daf ko defal lam ko defal. Liñ naan Yàlla da ko sàkk, dafa sàkk Casamance. Kon tey plan boobu noonu dëgg la, day jariñ askan bi, mais tey yaa taxawoon ni ñu justice mooy lépp, te justice boobu ba léegi gisaguñ ci suñu bopp. Yaa ni ñu woon 80 % justice la, lan moo ci des? 20 %. 20 % yi mooy lan? Ceeb, dëwlin, ndox, courant, avant na ay infrastructure, te toppee wuñu leen loolu. Liñ bëggoon dëggantaan mooy justice ci suñu réew, te justice boobu noonu, Son Excellence, ñun gisaguñu ko. Kon tey boo demee, lan ngay wax askanu Sénégal? Boo jàkkaarloo waateeg ñoom, lan nga leen di wax? Ndax ka nga doon àndal ci politique, yaa ngi ànd ak moom ba léegi, muy Ousmane Sonko? Ndax ka nga daan déglu ci politique, yaa ngi koy déglu ba tey? Ndax mënuma concevoir, Son Excellence, nga dem fi fii France, ñu accueillir la Quai d'Orsay. Quai d'Orsay, kan lañ fa doon accueillir? Ñu ne suñu maam yi, maanaam ñi nga xamante ni tey dañ leen daan def takk njaam, di leen yóbbu France, di leen yóbbu ci yeneen dëkk yi ngir ñu leen di liggéeyal foofu, ñu def ñu ay jaam. Ci néeg boobu ñu accueillir la fa, accueillir fa say ministre. Maanaam yow Diomaye Diakhar Faye, yow mii ak ña nga bàyyi ki sa réew ak ña fa nekkoon, yéen ñëpp la ñuy xoolee même chose. Son Excellence, dem nga fi France, Gavi, ñu nëbbuñu lan mooy Gavi. Gavi boobu noonu noonu, xanaa boo demee di nga leen expliquer lan moo fa xewoon.
Ak kan moo organisé woon Gavi boobu? Ñun ndax Sénégalais yi ni ñu ay affaire garab la, garab yoo xamante ne dafa war a dellu si waat si ñun, alors que ni son excellence la nga fa wuti woon, kii di Juan Branco moo ko xamal askan bi. Mu nekk gàcce ci askan bi, nekk gàcce lool. Son excellence, boo demee Casamance, ndax tournée bi Casamance lay njëkkee, waaye da ngay dem feneen. Lan nga war a jàkkaarloog askan bi wax leen? Ndax askan boobu dinañ la déglu? Ndax askan boobu dinañ la gëmati? Parce que nag nit ki, je me suis dit que ne na mën na la wax lu ko neex, boo gisee na muy doxalee mën nga ko juger na la neex yow ci boppam. Mais son excellence, vraiment sa nguur gii gisuñu fi vraiment li ñuy woowee révolution, gisuñu fi changement. Daanaka sax la woon muy continuer di am ba tey, même pratique yi, parce que tey am na benn DG boo xamante ni génn na daal ni ci contrat France yi da nga koo daal di yokk, te loolu bokkoon na ci li taxoon ñu ni révolution la ñuy xeex, bokkoon na ci li taxoon ñu ni tey jii li nga xamante ni mooy biti réew dunde ga ñu doon dunde, ñun ñu moom suñu yëf, ñoom ñu ñëw am 70 %, bàyyi ñu ak 30 %, dafa war a dakk. Ñu ni tey suñu pétrole bi bu ñu ko exploité wares nañ ci gis suñu bopp, suñu gaz bu ñu ko exploité wares nañ ci gis suñu bopp. Am nañ kérosène, am nañ fer, am nañ or. Loolu noonu war ñu exploité ko, maanaam ñu transformel ko suñu bopp. Nga nekkoon ci koo xamante ni yaa taxawoon ni mën na ne, ndax jamono ji mën na nekk ba tey ak lii ñu commencé gis ak ñii nga xamante ni tey dañoo nekk système bi, bokk ci France Afrique, bokk ca nañu tëggee woon système France Afrique, ñu nekk ay pion, nekk ay nit yi nga xamante ni tey dañ leen di indi ngir ñu dévier suñu révolution, ngir ñu infiltrer ñu. Son excellence, kaddu yooyu noonu wala laaj yooyu noonu ma xamante ni laaj naa la ko, je sais pas di nga ci jot wala doo ci jot. Yaakaar naa ni boo demee Casamance amaana di nga ñu ko leeral, waaye booy leeral lan ngay wax, lan nga nar a wax? Ku ni la jàppal Ousmane Sonko waxu la dëgg. Kii moo ba tournéem, bàyyi carte de membre yu mu doon jaay, bàyyi léppam pour fësal sa bos. Waaye ci kaw fësal sa bos mu alerté daan ne askanu Sénégal accueillir leen ko, su ñëwee déglu leen ko. Waaye xale yi nee na ñoo lànk de. Son excellence, xale yi bañ nañ, nee nañ boo ñëwee duñ la déglu. Te nee na am na ci ñoo xam ne nee na seen buntu kër bu fekkoon ne fa la mbir mi waroon a amee duñu génn, parce que mere giñ la mere. Jéemal nga dabuwaat, parce que tey ñoom tëjuluñ la seeni bunt, woo nañ la ba sonn ci ñibbisil, ñibbisil. Son excellence, dangaa war a ñibbisi si sa kër. Fan mooy sa kër? Pastef les patriotes. Kan nga war a déglu? Ousmane Sonko nga war a déglu, parce que déglu Ousmane Sonko mooy déglu Sénégal. Sénégal pour les Sénégalais moo ko ñor.